Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Di leen xamal ne ñiñ bokkal toogal tey, ñi ci gën a bari mooy ñi nga xam ne ñoo fas yéenee dem feek fan yu néew Maroc, ca formation boobu ñu fay def boobu ngeen xam ca gouvernement Maroc ci kilifteefu buurub réew ma di Mohammed VI taxawal ko fa, jaarale ko it ci wisaaratul awqaaf, ministère bi nga xam ne moo yor wàllu diine ji foofa, jaarale waat ko it ci fondation bi nga xam ne ñoom moom lañ fa taxawal, ñu koy wax muassasatu Mohammed Sadis li ulamail afariqa. Fondation la bu mu taxawal bu am solo, boo xam ne day mel ne activités yi jëm ci Afrique yëpp léegi, ci wàllu culture, wàllu gu mën a doon, li ci gën a ba ci fondation boobu ci la koy jaarale. Loolu baax na ndax lu gën a nosu la. Fondation boobu lu yaatoo yaatu la. Ngeen xam ne Touba membre la ci fondation Mohammed VI boobu nga xam ne moo lëkkale borom xam-xam yi nekk Afrique. Ndaw la nga xam ne moo fa nekkal Touba mooy sëñ Abdou Khadir Mbacke mii nekk ci suñu wet. Di santaat bu baax a baax rek ñi fi teew. Kon niñ ko waxee, ñi ci ëpp mooy ñi war a dem incha allahu taala, mooy fawju ñeenteel bi dem, ak am na ci benn benn yu fi nekkit. Defe naa mooy ci ñi nga xamante ni ña fa nekkoon la di war a delluwaat. Mooy kon day mel ne gan ñi dem la ak ñi leen di dalal, waaye loolu moom dana dal xel ndax ñoom ñaar bu ñu àndandoo dana baax, ñoom ñooy groupe yi daje. Li leen fa tax a jóg, ku ne xam na ko, mooy Touba ngeen fa nekkal, mooy ay ndaw yi sëñ Muntaxa ngeen, comme li mu leen wax léegi. Li tax ñu tànn leen ci biir mbooloo mu baree bari it, ay junni junni nit wala sax lépp ay junni junni nit, yaakaar ju mu am ci yéen la. Ku ne xam na ne am na ci loo xam ne duñ ko répété, waxoon nañ ko ci biir fi yëf yi jaar ak ni nombre bi toll, loolu jëru ko. Waaye ren jii dafa am lu bees lu ci am. Bi nga xamante ni sëñ Abdou Khadir mi ñëw na wax sëñ bi ne ko soxlawaat nañ ñu delluwaat lu mat nangami nit, fanweeri nit. Sëñ bi joxe rafetlu ko, ñaanal ñu def loolu bu baax a baax. Waaye nag dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne rahimallahu mra'an iza amila amalan atqana. Yàlla na Yàlla yërëm, jàppale koo xam ne lu mu liggéey da koy xeeñ, da koy teg ci yoon bu baax a baax a baax, da koy xereñe bu baax a baax. Tax na mu ne bu sañoon nañ góorgóorlu ci segg ña fay dem. Yemut ci loolu, wut ay nit, am na ci loo xam ne wax nañ ko fee léegi, ñoom ne na ngeen nekk, na ngeen def lu mal ne na ngeen def ab kuréel di jokkoo ak man, nit ñoo xam ne mën nañuy jokkoo ak man, mën nañ ko gis toujours, dee leen jàppalante ci loolu. Mooy ñiy dem daal, li ko ciy teel du doomam moom juy dem, du sëtam buy dem, du doomi man wala keneen wala yooyu, waaye li ko ciy teel muy ñu mën a représenté Touba ca bu ñu demee li ñeen tax a jóg ñu def ko fa. Daane nag bu bénéfice jariñ njariñ day am, Touba koy jariñoo ca loolu am solo. Yi ci des yëpp neex na loolu, am na solo. Moom bu ko neexoon du ko def, loolu laa ko wax man ba ma ko waxee ci saasa. Am na daaraam joo xamante ni ay téeméeri téeméeri ngi ci ay sëtam ak ñu bare bari, dam na ko fii ci Touba, am na ko faneen, am na ko faneen. Bu ko neexoon liste bi kenn la koy jox rek ne ko demal bindal ma ñooñu, ca loolu dana yomb lool lool. Waaye jàpp naa ne sax gëw ma ne kenn dem na ci far, bari na ñu ko jege ñu mel noonu, ñeneen ñi ko seq ñëpp it noonu. Waaye nag dane dafa bëgg lépp lu jëm ci Touba ko tax a jóg, nañ fexe ba Touba jariñoo ko. Loolu nag jàppalante leen ci ca xool ña ca ña ku ngeen rafet njortu ci ne yeyoon yanu na maanaam mu dem rek, jiital leen ko cay xool priorité toujours. Loolu noonu lañ ko tànnee. Moo tax am na ci loo xam ne xaw naa nëbbutu ni ñen doon tànne, waaye rek moo tax mbooloo mi ko doon saytu noonu lañ doon doxe, noonu lañ doon doxe. Buñ proposé kenn ñu xool, buñ gisee ne dëppoo na ci rek la amut li ñu ciiteel moom loolu lañu ciiteel. Waaye nag du caagee ne mbokkum kii la wala loolu neex na lool, waaye nag lii ci des da ko ëpp solo, mooy fexe ba yóbbu fa koo xam ne dana mën a jariñu. Loolu nag jàpp naa ne bu fekkee sëñ bi noonu la ko bëggee, tax mu tànn commission ñoo xamante ni rafet na ci ñoom jot, jàpp na ne bu leen def loolu daañ ko def ba noppi di leen contrôler fu mu toll, di laaj fu ngeen ci toll. Li ci des rek, comité bi def nañ li leen war, wala boog def nañ bazalu aqal maa yumkin, aksar maa yumkin, wala boog xusara juhdihim ci tànn gi. Ñu am yaakaar bokk ci yoon wi, jàpp ne bu ñu demee danañ fees place yi ñu leen di bëgg a teg. Li ci des mooy rek waxtaanu nit ak mbokkum taalibeem. Ñun suñuy mbokki taalibe rek ngeen, ay jàngkati xam-xam lañ, yéen ay jàngkat ngeen, amuñ beneen différence. Foofu rek la ñuy wax ak yéen, duñu wax ak yéen ci beneen soluñ ma yéen mbubb bu ñuy wax ak yéen, wax mbubbam ñaari do ñuy sàkk xam-xam. Mooy dem ngeen fa ngir wuutu fa Sénégal, Di ngeen fa fekk nekkandoo yeneen Sénégalais, waaye nag dem ngeen fa sol fa mbubbum Touba, mbubbum sëñ Touba. Sëñ Muntaxa la ngeen di xoole, sëñ Touba la ngeen di xoole. Waxuma la li tax sëñ Muntaxa bëgg ñu tànn ñu mel ne yéen yóbbu leen fa, mooy ñoo xam ne bu ñu demee daa jàng ci ñoom la gën a jàppandee. Buñ jàngee danañ xam, buñ ñëwee danañ yaakaar ci ñoom yi lu bare bare fii ci Touba, comme li mu leen wax léegi. Waaye leneen la ci dolli ko nag mooy leneen dafa des, mooy kuñ ne ci Touba nga jógee, kuñ ne sëñ Touba la yebal, kooku am na responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Mooy lépp luñ fay wax lu mu mën a doon cam jëm ci lu baax, lu rafet, lu dëppoog yar, lu dëppoog njàngalem sëñ Touba, ka jóge Touba moom xaw ma koo ca gis, waaye kookoo ca war a jiitu. Lépp loo xamante ni détail la lu jëm ci leneen lu mu mën a doon nag, ndax lépp lu dul lool rek leen rek leen fi tax a jóg, muy sàkku ji xam-xam ak wane fa dëkk bi ngeen jóge. Te diggante bi yàggut, alhamdulilah, 2 at rek la. Ñu ngi ñaan ngeen dem ñëwaat ci jàmm, ñu bokkaat daje. Lépp loo xamante ni safaan bi la ca nga xamante ni danañ ci déggee leneen lu mu mën a doon, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fa am ci élèves yëpp, bu mu am ci benn Sénégal, waaye nag ci yéen lañ koy gën a sàkkoo, ci yéen lañ koy gën a séentoo, ndax ngeen xam ne lu ñu wax kenn ci yéen lum néew néew ca naar yi, macha Allah, organisé wu nañ lool, waaye nag ñu nosu lañ it, xàmme nañ lool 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 lool. Fi ne mbooloo ma fa nekkoon mën nañ ñëw, kenn ku ci nekk xam nañ yaay kan mooy. Moo tax kon lépp loo xamante ni wuute naag njàngalem sëñ Touba, loolu rek lay wax ci gàttal rek, lu mën a doon séentuwuñ ko ci kenn, waaye nag ku jóge Touba ci la rawe, ndax su boobaa lu ñuy wax ambassadeur bi mën naa bañ a doon wax ju siiw, moom la ñuy jokkool rek, nangam xew na, nangam ak nangam, sëñ Abdou Khadir mii la daal di jokkool. Day mel ne rek sëñ bi mooy ki nga xamante ni moo ko def. Loolu nag kenn séentuwu ko ci yéen, ndax buñ ko séentu woon ci yéen, defe naa demande yi bari woon na lool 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 lool. Bari na ñu doon binde, am na ci ñuñ génne ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, am na ci ñoo xam ne seeni jarbaat lañ, am na ci ñoo xam ne seeni doom lañ, waaye ñenn ñi ngir ñàkk a wóolu leen ci charte muwaasafaat yi nga xamante ni joxe naa ko ci. Loolu mooy li nga xam ne suñu waxtaanu biir la, xëy na du danay xat ngir ñu ko doon waxtaane ci kanamu sëñ bi, waaye loolu mooy kaddu sëñ Muntaxa ne na ñeen ko jàllale, mooy kaddu ndaw yi ñun ñi nga xamante ni ànd ca sëñ Abdou Khadir mi jiite ñu ñoon la doxale seen diggante ak yéen. Loolu lañ leen di yebe, loolu lañ leen di ñaanal. Li ci des it mooy xam ngeen ko, bu ngeen demee alhamdulilah mbooloo ngeen, da ngeen organiser wu incha allahu taala, seen boole seen kaddu rek muy génn. Loolu la ngeen xam ko, kenn benn groupe ngeen, genn kër ngeen, muy kër sëñ Touba rek ngeen xam ne mbubbum sëñ Touba ngeen sol. Fii ak yéen a ngi génn, ngeen xam ne mbubbum sëñ Touba ngeen sol. Wala fii nag dañuy wax ne ku sol mbubbum jàmbur war ngay xool bu baax a baax a baax fi ngay toog. Loolu daal moom lañ leen di dénk ñun en tant que seen mbokki taalibe, en tant que seen mbokki sàkkati xam-xam, en tant que it ñoo xam ne jàpp nañu ñoo leen ëpp expérience tuuti ci génn ak di jaxasoog ñeneen. Loolu la ñuy leen di yabe, loolu la ñuy séntu ci yéen it. Ñu ngi leen di ñaanal ndam, ngeen rafet njort bu baax a baax. Sëñ bi moom defe naa li mu leen ñaanal moom jàpp naa ne seen xel dal na ci bu baax a baax, ca wóor na leen it noonu lay amee. Bi mu ñëw dane woon rek da ngeen ñëw mu ñaanal leen, donte ñaanam jiitu na bu yàgg yàgg yàgg. Xam na leen yéen ñëpp it kenn par kenn, bind nañ liste bi ku ci nekk yaay kan, fa nga doon jànge, wax ko ci lu mën a lu la mën a xamee ba mi ngeeg moom, moo tax sonnaatuñ ci lu mel noonu. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne di santaat bu baax a baax sëñ Muntaxa mi nga xamante ni mooy sunu kilifa, di sant bu baax a baax it ñi nga xamante ni mooy gouvernement Maroc boobu, di ko tàmbalee ca buur ba fa nekk, Jalaalatul Malik Mohammadin Sadis, di ko jaaralit ci wisaaratul awqaaf ba fa nekk, di ko jaaralit ci idaaratul mahad ba, mahad boobu ngeen jëm, mahad Mohammadin Sadis li takwinil aima wal murshidin, di ko jaarale ci fondation Mohammadin Sadis li ulama il afariqa bi nga xamante ni moo ëmb seen liggéey bu am solo bi yëpp. Cant gi nag mooy cantuk sëñ bi, mooy cantuk waa Touba, waaye mooy cantuk Sénégal gépp, ndax lu ñu defal Touba Sénégal lañ ko defal, lu ñu defal Touba umma islami bépp lañ ko defal. Loolu kon sëñ bi mi ngi yeesalaat leen sant bu baax a baax a baax, te di ko teg ci seen loxo yéen ñi nga xam ne yéen ndawam yi nga xam ne ñoo fa yéen fa fas yéene dem. Ñoo ngi sant bu baax a baax, ñoo ngi gërëm. Loolu mooy li nga xam ne moom rek lañ ci doon wax en tant que nit ak mbokkum taalibeem, waxtaanu biir nekk. Jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.